لرب كريم واسع خير محبود. سكوري لدى داري وفي البحر والبدي.
Sunu mbokk yi ñuy déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi di Ngaabu, jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo, mu feggoo ak mboolem njaboot gépp, feggoo ak magi taalibe yi, seen xel dana war a dem ci bisub jàmbaari lislaam ja, murid saadix ba, ka booliwul woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak lenn, muy Serigne Hamzatou Lo. Bis boobu nag at mu jot ñu koy woote fii ci Ngaabu. Ren nag ñu koy woote ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Mamor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, ak mboolem njabootuk Serigne Massamba Mbacké gépp. Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo, ginnaaw ba mu ci waxtaanee ak mboolem ñim siqal Serigne bi, ñu jàpp ko gaawu 9 fan ci weeru décembre 2023, yemoo ak 25 fan ci weeru wolof. Ñu koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ci yaa ngi sëtoo ci Soxna Isa, mboolem njabootu Xaadimu Rasul, mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yépp. Looloo waral tey ñu teew fii ci kanam Serigne Modou May Lo, fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Dañ njëkk a jébal kàddu gi Serigne Alhaaji Lo ibnu Serigne Ibrahima Lo moom Serigne Cheikh Lo Hamzatu, mu woote ci turu Serigne Dame Lo. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Boussa Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Ibrahima Lo Magat. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Baye Moustapha Ndiaye, mu soññi taalibe yi. Xam ngeen ne at mu jot dem sët yi dinañ ci taxaw taxawaay bu am solo. Looloo waral nañ jébbal kàddu gi Serigne Abdou Karim Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu sët yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Dame Lo, xalifa Serigne Ibrahima Lo Magat, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Modou May Lo ak mboolem njabootu Serigne Hamzatou Lo gépp. Kon ñu jébbal kàddu gi Serigne Alhaaji Lo moom Serigne Ibrahima Lo moom Serigne Cheikh Lo Hamzatou, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Dame Lo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Jotaay bi ñu toogee nag, ku ko gis xam ne bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu sell boo xam ne nii yaakaar naa waxuma yoonu murit, waaye képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek xam nga bis boobu muy bisu Sëriñ Amsatu Lo. Ñiy yëkkati sunu kàddu nag, ginnaaw bi ñuy joxee ndigal, ñu yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Ndaam Lo moom Sëriñ Cheikh Lo moom Sëriñ Amsatu, ngir yëkkati ko lenn ci ay kàddu yoo xam ne nii da koy yëkkati ci jëmale ko ci bis bi, waaye jëmale ko ci mbooleem umma islamique bi yëpp, waaye jëmale ko ci mbooleem taaliba yi. Sëriñ Ndaam Amsatu Lo moom Sëriñ Cheikh Lo mi ngi ay yëkkati ay kàddoom ci ndigalul magam ji di Sëriñ Modou May. Sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba, mi ngi am mbégte bu baax ci fekke gi nga xam ne sunu borom may na ko mu fekke bis bii ni mu ko teewoon daaw, sunu borom may ko mu fekkaat ko ren ji. Loolu mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw loolu nee na mi ngi koy yëgal mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, kër diine yëpp mi ngi koy yëgal. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne mooy sa bunt ci kër Sëriñ Cheikh Lo Amsatu, di sa bunt ci kër Sëriñ Amsatu Lo, nee na mi ngi la koy yëgal, di la ko yëgal ba noppi nag di la jox ndigal, ndax amul lu dul bis bii, waaye nag amul ku dul Sëriñ Amsatu, waaye amul ku dul Sëriñ Cheikh Lo. Te bis bii ñett ñooñu ñaar ñooñu ñi nga xam ne ñoo ko occupé moom ci bis boobu. Comme sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ñoom, mi ngi ko yëgal taalib bi yëpp. Ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal it képp koo xam ne bokk naa yow Sëriñ Amsatu, waaye képp koo xam ne mi ngi jox ndigal képp koo xam ne bokk naa yow ko Sëriñ Cheikh Lo Amsatu. Yëgle boobu nag ak waaj goo nga xam ne mu laaj bis bi, mi ngi ko ànd ak rakkam di Sëriñ Cheikh Lo Baye Fall mi nga xam ne mooy jëwrinam. Ba pare nag yemale ko lenn, waaye nag di ci dugalaale Sëriñ Xaadim Lo moom Sëriñ Abdul Karim, ndax bu tuddee Sëriñ Cheikh Lo tudd Sëriñ Xaadim rek tudd na kër gi yëpp.
Kon sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal bépp taalib boo xam ne dégg nga bis bi, dégg nga woote bi, mooy sab soññee, ñu fonk ko bu baax, ndax kat taalib bi amul lu dul bisam. Kon képp koo xam ne sëriñ Ndaam mooy sa kilifa, bis bi nga am. Nee na mi ngi ci boo ñëpp, rawatina nag képp koo xam ne nii dëkk nga ci tund wi, muy Ngaabu Sànqaay, Ngaabu Xël, Daara ja ak tund wi wër fi yëpp ba di sam ñëpp li nga ko yëgal. Di ko yëgal it ñi nga xam ne ñoo la bokkal kër Sëriñ Tuubaa, waaye di ko yëgal ñi nga xam ne moom ñoo la bokkal kër Seex Masàmba gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd. Ñu ngi woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci bis bi nga xamante ni bii amuñu lu dul moom, muy bisu màggalu Ngaabu Sànqaay. Di yëkkati suñu kàddu ci sëriñ, ci turu sëriñ Ndaam Amsatu Lo, moom xalifa Cheikh Ibrahima Lo, moom sëriñ Amsatu. Mi ngi woo mboolem mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, nee na mi ngi lay woo ci bis bi te di la ci séentu. Njaboot gi ñëpp, dale ko ca jëwriñ ja di sëriñ Mouhamadou Maylo mi nga xamante ni bii ñoom ñëpp mooy seen buntu ci kër Sëriñ Amsatu. Ci kàddoom rek la ñuy waxe. Kon nee na sëriñ bi nee na ñi ngi woo mbokki jullit yi, di woo mbokki taalibe yi, di leen séentu ci bis bi, ndax day bisum ndigal boo xamante ni bii amuñ lu dul moom, te itam yaakaaruñ lu dul moom, te itam fonkuñ lu dul moom. Képp koo xamante ni bii daal seen mbég sa mbég la, te itam daa nga leen lebal wala nga leen di fay bor, nee na ci bis bi lañ ko séentu, ndax amuñ lu gën bis bi, amuñ lu ko sut. Te it bis bi day ndigal loo xamante ni bii képp koo xamante ni bii xarit nga wala ngay soppe wala ngay am di jàmm, bu bis bi agsee des na la ci woo, ndax la ca Serigne Touba daale woon, yéene nañ képp koo xamante ni bii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu bokk ko ak yow. Bis bi nag le 9 décembre la fii ci Ngaabu. Di ko yëgal mbokki deret yi, di ko yëgal mbokki ndaam yi, di ko yëgal képp koo xamante ni bii li ko dale ci njabootuk Serigne Touba gi, ci sëñ Mouhamadou Moustapha ba ci kër sëñ Mouhamadou Mourtala, ñu ngi la ko yëgal te di la ci séentu. Li ko dale ci kër Soxna Fadja ba ci kër Soxna Maymuna, ñoo ngi leen ko yëgal te di leen ci séentu. Di ko yëgal seexi Serigne Touba yëpp te di leen ci séentu. Di ko yëgal mbokk yi nga xamante ni bii ñoo bokk kër Soxna Isa. Ñooñu nag buñ ci jukkee ñenn ñi rek day yóbbaale ñëpp, waaye ñi ngi woo ñëpp. Buñ ci jukkee sëñ Baara Touré, xalifab sëñ Mor Faati, ñi ngi ko ci woo di ko ci séentu, ndax bis bi kenn ëppale wu ko ci. Noonu lañ ko yëgale itam sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ni bii mooy xalifab Cheikh Ibrahima Lo ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Lo gépp. Di ko yëgal itam njabootu kër sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Modou Faati Xëri, sëñ Modou Mbacke nekk ca bopp ba, sëñ Xaadim di jëwrinam. Ñoom itam bis bi seen bis la, ñu ngi leen ci woote di leen ci séentu. Di ci woo waa commune bi ñëpp, di ci woo waa région bi, di ci woo waa, rawatina waa commune bi. Ñi nga xamante ni bii ñoo bokk commune bi daal, te bu dara xewee balaa kenn ñëw ñoo fiy jiitu, seen bis bi seen bis la, ñu ngi leen koy fàttali te leen ci séentu. Di ko yëgal it nag taalibe yi nga xamante ni bii yaakaaruñ lu dul kër Sëñ Ibra Lo, yaakaaruñ lu dul kër Sëñ Amsatu, fu fi taalibe nekk, fu fi daayira nekk ci réew mi, muy Saalum ak fu mën a doon, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëg, mi ngi leen ko yëgal te di leen ci soññi te di leen ci séentu, te di leen wax ne lu ngeen ci daan def benn, na ngeen ko yokk. Pas-pas bu ngeen ci daan pas-pas bu ngeen di ñëw rek, pas-pas boobu nee na na ngeen ko yokk, ndax bis bi kat bis la boo xamante ni bii ñoom de xam nañ ne képp koo xamante ni bii ñëw nga ci ak pas-pas ak yaakaar, yaakaar jooja du tas. Waaw, nee na nag ñi ngi ñaan ci réew mi jàmm, di fi ñaan xéwal. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di séentu ñëpp, te baalu ñëpp ak wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, Serigne Mamor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Cheikh Mamadou Diop Mbacké ak njaboot Cheikh Mamadou Diop Mbacké, Serigne Modou May Lo, xalifa Cheikh Amsatou Lo ak rakam sëñ Ndaam nekk ca, ak Serigne Ndaam moom Serigne Ibra Magat Kan, ak Serigne Cheikh Lo Baye Fall, ak Serigne Ibrahima Lo, ñu gën koo xam ci turu Sawru, ak Serigne Khadim Lo moom Serigne Abdou Karim. Sunu kàddu nag dañ koy jëmale ci magi taalibe yi. Ñi fa waroon te teew di ko wax bokk na ci sëñ Ibrahima Lo Modou Jooja ak Moussa Malo mi nga xamante ni nii moo jiite daayira Ngabou Sangaay bu nooru daara yi. Sëriñ bi nee na képp ku fa ne waaye nekk ci àdduna bi, ci réew mi wala bitim réew, te yaakaar sëriñ Cheikh Lo Amsatou, foo mën a nekk, mi ngi lay woo ci bis bi nga xay amuñu lu dul moom, jëpp ñu lu dul moom.
Di ko dundal ca jamono ko Seexul Xadiim bi joxee sëriñ Sëñ Amsatu ba léegi, at mu jot dañ koy màggal. Xat-xat yi fi amoon yëpp, mbasum yëpp, màggal gi mësta jéeg, ndax loolu la ko sëriñ bi santoon. Mag ñi wax nañ ni fépp fu mas a fanaan ànd ak dongo yi dañuy jàng ba bët set. Bu dee fii ci dëkk bi itam, ba ñoo dem ca daara ja, dañuy jàng ba mu guddi ñu doog a dem ca daara ja. Noonu la ko tasu fale woon. Looloo tax sëñ Moussa Ka di wax naa diggante dee su nga kilaa ba ngaabu Cheikh Amsatu tax du ñu layoog malaaka. Kon ñooñu ñoo moom bis bi. Sëriñ Ndaam Amsatu nee na képp koo xamante ni mooy sa bunt ci sëriñ Cheikh Lo Amsatu, mi ngi leen di soññi, di leen woo te di leen séentu, di leen di fàttali itam addiye yi nga xamante ni baaxoo nañ ko daa joxe. Képp ku ko man sooy màggal te la nga ca daa def, soo ko mënee na nga ko yokk, soo ko mënul la nga ca daa def bul ko wàññi. Mi ngi ci séentu ñëpp, di leen di séentu ci lépp.
Di wax si turu sët yi ak sëtaat yi, te bàjjan kuré waroon fa teew ak sëñ Asan Lo nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom ñoo jiitu si sët yi, ñoo jiitu daayira bi. Seen tur laay waxe, ndax ñoom ñooy suñuy jëwriñ, muy bàjjan kura ak sëñ Asan di seen waajur. Seen tur laay waxe. Ñoom nag dañuy woote, di woote képp koo xamante ni Yàlla dogal na ñu daan jëflanteeg yow, daan demanteeg yow, dikkalanteeg yow, ñu ngi lay woo si suñu bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal di sët si ñoom sët yi ak sëtaat yi. Bu ñu nee suba la màggal Ngaabu, tombeeg le 8 bi, si guddi gi lañ koy def ngir lay taayale ko màggal gi. Ren it Yàlla daa dogal it nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene defee incha allah. Ren nag bis bi dañ ko tuddee sëñ Modou Lo Issa, moom itam moom lañ tuddee si bis bi, di si séentu mbokki taal bi yëpp, rawatina nag sëti sëñ Mahmoudan yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñaari kër yi di génn kër, ñoom itam ñu ngi leen di woo si bis bu baax a baax, ak sëti sëñ Modou Lo Issa yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee bis bi te ñu daan ànd ak ñoom naka jekk, ak sëti sëñ Ibrahima Lo yi nga xamante ni Yàlla dogal na bañ njëkkee tàmbali di tuddee ñoom lañ njëkk tudde guddi gi, ñoom itam ñoo ngi leen di woo si bis bu baax te di leen ko fàttali, ak sëti sëñ Massamba Koura Diouf yi nga xamante ni Yàlla dogal na it ñoom itam ba tey tuddee woon nañ leen ko fi ab at am at te teewut ba tey ñu ngi koy ànd ak ñoom muy gën a rafet, ak sët sëñ Mouhamed sëriñ sëñ Modou Lo Dagana yi nga xamante ni Yàlla dogal na it daaw ñoom lañ ko tudde woon te Yàlla dogal ànd gi yàgg lool te ñaan Yàlla mu sax, ak sët sëñ Mor Faati Touré sa Madina Touré, ak sëti sëriñ Modou Faati Xar yi, ñoom itam ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax, ak sëti soxna Mbène Ngaabu yi, ñoom itam ñoo ngi leen fàttali guddi gi bu baax, sëti sëriñ Mbàkke soxna Aan yi ñoo ngi leen fàttali guddi gi, ak waa daayira Murid Saadix Touba Ngooj, ñoom itam Yàlla dogal ñu ànd ak ñoom guddi gi ànd nu rafet, ñoom itam ñoo ngi leen waa si guddi gi bu baax a baax, ak sëti sëñ Modou Lo Issa yi nga xamante ni Yàlla dogal na leen ren moom lañ ñoom lañ tuddee guddi gi, ñoom itam ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Sëti maam Gaydel ñi nga xamante ni Yàlla dogal na Gaydel mi nga xamante ni maanaam si ñoom sa sët la si moom, te it ñoom tam ñu doon ñoo xamante ni mbooloo mu nasu lañ àndandoo di tegandoo di xàccandoo di dóorandoo, ñoom tam ñoo ngi leen fàttali guddi gi te fas yéene ko ànd ak ñoom dañ ko daan ànd ak ñoom. Ñu ngi koy fàttali it sëti maam Daam Isa Lo, sëti maam Daam Isa di fédération bu yaatu boo xamante ni moo lëkkale mboolem fu nu daam ne si biir réew ak bitim réew, moo leen lëkkale, ñoom itam ñoo ngi leen di fàttali guddi gu baax a baax te di leen si woo. Ak suñu mbokk bopp yi nga xamante ni mbokk gi yaatu na lool, jaxasoo gi am na dem leen te dikk di yàgg na lool, muy sëti sëñ Modou Ndiaye Diop sa Daaru Salaam, ñoom itam ñoo ngi leen fàttali guddi gi te fas yéene si ànd ak ñoom baax a baax. Su ko defee nag képp koo xamante ni dégg nga woote bi rek nga xam ne lii mooy sa carte invitation, ñoo ngi siy sàkku ñëpp di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci suñu xol te mooy nuyoo lislaam. Di jiital ci nuyoo boobu nag kilifa gi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim bëgg a liggéeyal sëriñ Touba lépp mu àggale ko. Di wax nag di yëkkati kàddu goo xam ne nag mooy kàddu sëriñ Modou May Lo, xalifa sëriñ Amsatu Lo, ak njabootu sëriñ Amsatu Lo gépp, jëwrinam sëriñ Ndaam Lo moom sëriñ Seex Lo ak njaboot gi yépp. Ñu ngi yëkkati kàddu googu ci ndigalu sëriñ Modou May. Di woote nag ci ndigal, di wax ne sëriñ bi mu ngi wax ni bis bii nga xam ne moom lañ jublu muy bisu màggalu Ngaabu, mi ngi koy yëgal mbokki jullit yépp, di ko yëgal mbokki taalibe yépp, di ci woo xarit yépp, di ci woo am di jàmm yépp, di ci woo soppe yépp. Di wax ne nag bis la boo xam ne bisu ndigal la, bis bu bàyyikoo ndigal li nag mi ngi bàyyikoo ci sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo ñëwoon fii ci barab bi, toog fi, jaamu fi Yàlla, am lu mu fi def bàyyi ko fi, dem woo sëriñ Masàmba, mu woo sëriñ Amsatu, ñu toog ci tënk, mu yabal sëriñ Amsatu ci béréb bii ngir mu ñëw di ko wattu di ko màggal. Sëriñ Tuubaa jox ko ndigalul soo demee dee ma ko màggalal bis bu nekk, soo ko mënul dee ma ko màggalal ayu bis wu ne, soo ko mënul nga di ma ko defal weer wu ne, soo ko mënul nga di ma ko defal at mu ne. Kon ku ne xam na ne sëriñ Tuubaa loolu ñor na ko.
Ndax lépp lu muy def lu def lu par bis bu ne, loolu ñor na ko. Ndigal loolu nag moo dellu siwaat, ñu di ko def nag at mu jot ci ndigalu sëriñ Modou May mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amsatu, mu ànd ko njaboot gi nag. Ñu mu bis boobu moo dellu si le 9 décembre, war a tombe ak 25 fan ci rakkaat ji gàmmu. Sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo ñëpp, ndax bis la kat boo xam ne képp ku xamoon li ci sëriñ Touba daal ak li ci sëriñ Touba def, foo mën a nekk soo déggee woote bi di nga bàyyi la nga jàppoon te ñëw. Ndax bis la boo xam ne bisu faju aajo la, bis la boo xam ne ni bisu barkeelu la, bis la boo xam ne ni aajo joo fi andi, muy tawat, muy lu mën a doon, soo ko fasee andaale ko, suñ borom saafara ko. Ndax loolu la sëriñ Touba lëmas ci biir bis boobu. Kon nag sëriñ bi nee na yéene na ko ñëpp, yéene na ko jullit yëpp, yéene na ko taalibe yëpp. Di wax ne daal képp koo xam ne ni daal yaa ngi ñëw, nee na na nga yéene waale sa Pastef ak li nga bëgg lépp, sooy ñëw nga àndaale ko te xam ne dina saafarawu. Ndax sëriñ Touba kat, képp koo xam ne ni jóg nga ngir moom, rawatina nag mu woote, ndax li woote sëñ Touba la, moom moo woote ñu di ko wuy si. Kon fu taalube nekk na nga bàyyi loo jàppoon wuy si sëñ Touba, ndax ku wuy si sëñ Touba nga wuy si. Kon loolu nag la sëriñ bi doon yaatal, bëgg kenn ku ne xam loolu, kenn ku nekk jàpp loolu, xam ne sëriñ Touba woote, ñëpp war ko wuy si, te képp ku fi ñëwit li nga fi àndaale suñ borom dana ko saafara. Woote bi nag nee na mi ngi koy yaatal ci Sénégal gépp, di ko yëgal kilifay aada yépp, bàyyiwul kenn. Loolu sëriñ Mor Talla dina ko tënk, waaye di ko woo, di woo mbokki dëkkandoom yi, di woo mbokki boppam yi, di woote fii ci, di ko njëkke fii ci Ngaabu, sëriñ Moustapha Lo, xalifa Cheikh Ibrahima Lo, ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Lo gépp, sëriñ Modou Lo Ngaabu moom Cheikh Ibrahima Lo, ak sëriñ Ahmed Saw Digaan, ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk daara ja. Sëriñ yëpp bàyyiwul kenn, kilifa yëpp bàyyiwu ci kenn. Mi ngi woote ba duy sa ngoog laa dàgga Tayba ak tund wi wër Ngaabu lépp, bàyyiwul kenn. Fu waaye déggee daal communiqué bi, na nga xam ne mooy sa leetar bi ñu la waroon a yët, nga bàyyi la nga doon def soo ko mënee te ñëw teew si ci bis bi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant bu baax a baax njaboot gi ci taxawaay bi ñu taxawu bis bi ak àndandoo bi ñu àndandoo ngir bis bi yéwén. Sëriñ bi mi ngi leen ci sant te di leen ci ñaanal, di wax ne daal képp koo xam ne nii mën ngaa teew si, mi ngi sàkku sak teewaay te di leen yéene jàmm, di leen yéene xéewal ci bis bi, di wax ne daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ndaam Lo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Gaawu 9 fan ci weeru décembre 2023, yemoo ak 25 fan ci weeru wolof, fii ci Ngaabu, muy bisub sëriñ Amsatou Lo. Sëriñ Modou May Lo nag nee na ma ngi koy yëgal mboolem ñi nga xamee si ñoom la séqal sëriñ bi, rawatina nag dëkkandoo yi nga xamee ni si ñoom la dëkk dëkkal bu rafet, te lépp lu ñu xewle mu ànd ko ak ñoom. Mboolem waa Madina Touré si njiitul sëriñ Bara Touré, di ko yëgal mboolem waa Digaan gépp, di ko yëgal mboolem waa Touba Fall. Nee na ma ngi koy yëgal itam mboolem ñi nga xamee ni si ñooy waa Dendey, Taïba Cekkeen, Daaru Naim, Dala Saate, Daaru Xafoor ak Ndula, ak waa Touba di Sangu ak waa Ndiolofène, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na ma ngi leen ko yëgal. Nee na ma ngi koy yëgal itam, ni ñu ko waxe woon, mboolem sëti sëriñ Modou Ndiaye Diop Daaru Xadim gépp, di ko yëgal nag mboolem daaray kaamil yi nga xamee si ñoo nekk ci Sénégal, rawatina ci gox bi, te leen di fàttali njàngum alquran mi, lépp luñ ci man rek baax na. Di ko yëgal itam mboolem jàngkati xaside yi, bàyyiwul kenn. Nee na nag ma ngi koy yëgal mboolem autorité yépp, doole ko ci njiitu réew mi, premier ministre, ministre de l'intérieur ak mboolem membre du gouvernement bi, di ko teg ci loxob ministre Gallo Ba, maire Mbacké, mu jottali ko mboolem ñi nga xamante ni ñooy ay jëwriñ ci nguur gi. Nee na ma ngi koy yëgal nag mboolem parti politique yi nekk ci biir réew mi, ndax ñëpp ak njabootam lañu. Di ko yëgal ñi nga xamante ni ñooy yore wàllu wér-gu-yaram, waa sécurité, waa sa ñi nga xamante ni organe de presse yëpp, bàyyiwul kenn. Nee naa tem ma ngi koy yëgal baax a baax sous préfet, préfet, gouverneur, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi itam nee na ma ngi koy yëgal maire bu Dalla Ngabou, Mamadou Demba Diouf, ak mboolem ñi nga xamee ci ñooy conseil yi nga xamee ni si ñoo nekk ci mairie bi, di ko teg nag ci loxob chef de village bu Ngabou, muy Serigne Abdou Salam Lo, mu jottali ko tem mboolem chef de village yi nga xamee ni ñoo nekk ci commune bi. Bis bi jàng alquran la ak xasida ak berne ak ziar ak waxtaan. Guddi gi nag Serigne Khadim Gueye bu Touba moo koy fanaanee jàng ba bët set. Serigne bi ma ngi ci soññi mbooleem taalibe yi aju ci kër gi, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la wala bitim réew, bàyyiwul kenn. Kuy mbokk di xarit di soppe di wëlëre, boo déggee Kàddu yi xamal ni mooy ndaw wala bataaxal li sëriñ bi seen yónnee si yow. Sëriñ bi ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رجائي لدى مخني رجاء محقق لا سرت حبدا وربي ومودودي.